علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, yéen ñi ñuy seetaan ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy diglu. Comme ni ñu koy defee chaque àjjuma, muy fóotal ndongo daara yi. Yaakaar naa tey la 3 juin, vendredi, ñu koy defal fóotu àjjuma, ñuy fóot chaque àjjuma comme ni ñu ko daan doxalee. Tey jii nag xañ na daa am loo xam ne bi war nañ ko mën a yëkkati, ñëpp dégg ko, muy taalibe yi nga xam ne ñu ngi si suñ ginnaaw di jàppale si liggéey bi, di wàllum fóot, di wàllum omo, saabu, lépp ñu koy jàppale. Kon tey jii war nañoo jóg daal di leen di delloo ñaax, di leen wan liggéey bi ne ñu ngi si ba tey. Fan nekkoon ba tey jóguñu fi, te lan doon def ba tey jóguñu fi, te loxo bi doon joxe ba tey tamit mu ngi fi, ñi doon jëf ba tey ñu ngi fi. Ndax li ñu wax rek, foofu fi demee fi ñuy jëfe fekk fa ñuy jëf, waaye boo demee fa ñuy waxe fekk fa ñuy wax, boo demee fa ñuy joxe fekk fa ñuy joxe, waaye doo dem fa ñuy jëfe mukk fekk fa ñuy wax, doo dem fa ñuy waxe mukk fekk fa ñuy jëf. Kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Yéen taalibe yi nga xam ne yéen nekk suñ ginnaaw, comme ni ngeen ko doxale woon rek, ñu leen di delloo di leen ñaax ne liggéey bi moom amul tànki kanam, tànki ginnaaw, tànki kanam rek la jëm. Te liggéey Sëñ Tuubaa moom bërëg si mbartal la, buux mu dem, buuxul mu dem. Kon nañ ci buux ñun ñëpp ñu dem. Te lii nag njariñu àdduna la, njariñu àllaaxira la. Kon waruñu see xaar kenn. Ñun maam ku ñëw fekk ñu si, waaye du tee tamit ñuy soññu taalibe yi nga xam ne dañuy jàppale ngir Sëñ Tuubaa, ndax dañ see bokk. Xañ na nag ñoom mënuñoo tee, waaye seen doole ak seen loxo ak seen poos lépp a ngi ciy dem. Kon jor naa noo jóg sant leen, di leen gërëm, di leen wax ne fóotum ndongo daara yi moom chaque jour bu leen dikkee fekk ñu fi, ak leneen ak leneen loo xam ne ñu ngi koy mébét ngir jëmale ko ci ndongo daara yi. Ñun moom buñ sañoon ndongo daara yi, ñun ñii suñ jëmm ñu gën noo jekk, gën ñoo nekk nit. Waaye nag xañ na suñ doole mëtew ko ak suñ poos, waaye suñ doole bopp ji nga xam ne am nañ ko muy fóot, nga xam ne Yàlla kum sàkk ku ne jox la ñaari loxo, war ngaa mën a def loolu. Ñu jóg nag di def loolu ngir Sëñ Tuubaa, te ñu ngi koy sàkku nag, bëgguñu ko yemale si ñeenti daara wala juróomi daara. Buñ sañoon daara yi si Tuubaa yëpp ñu ne association Bëgg Suñ Gox dem na ko, waaye xañ ne suñ doole mëtew ko ak li nga xam ne mooy jumtukaay ñuy, ndax dañ ne wàññi boo gis bu ne si benn la commencé ba si ñaar. Kon dañu koy wàcce foofu kàddu yi, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di gis vidéo bi, di leen jaajëfal baax a baax, ndax ñu ngi gis seen poos, di gis seen loxo si liggéey bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax, di wax lépp luñ ci def rek Yàlla ko Serigne Touba nangu te defal ñu si tawfeex ak taysiir, te ñu mucc si mucc le, te tamit bokk ci ñi nga xam ne bi ëllëg danañ taxaw di wax lool. Lii ñu nekk nii dañuy sàkk ngir Serigne Touba bu jógee suñu doom nekk si, ndax loolu rek leen moom lañ bëgg te moom la ñuy ñaan. Kon nag ñu ngi jaajëfal gaa yëpp, képp ku ñu seetaan di la baalu àq, te di wax ne kàddu yi lu si jub rek ñu xam ne suñu borom la, lu si dëng ñu xam ne matadik doomu aadama. Kon ñu ngi wàcce foofu.